أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق فسوى وقدر فهدى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñi ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, rawatina ñi nga xam ne ñooy teewlu Rafah TV, di ñaan sunu boroom teewlu gi yàgg, saxal xéewal yépp ci barke Alquran, barke Cheikhul Khadim. Ñu ngi ziyaare bu baax Cheikh Mourtada, Cheikh Ibrahima Kebe. Ñu dellu seeti seen émission Xamle, ngeen baaxoo ci ànd ak seen mbokk Mouhamed Fadel Ndiaye. Ñi ngi ñaan Yàlla mboolem koo xamee ni sunu borom def na nga tëdd, Yàlla na nga yëkkatiku. Képp koo xam ne am nga jaaxle, Yàlla na la sunu borom sàmm, defal la tawfiq ba jaaxle googu dañ. Comme ni ngeen ko baaxoo am seen émission Xamle, tey ñu ñëw ci beneen thème boo xamee ni it bu soxal doomu aadama yépp la. Kenn ku ci ne xam na ni ñi ngi jublu bis bu rëy, feet, bisu Tabaski. Ñu am ci ay mbir yoo xam ni wala aada yoo xam ni baaxoo naa am. Mooy daanaka moom réew mi bis bu boo xamee ni ña nga naan Tabaski jublu si naag, ña ngi koy waajal, daanaka jàmm moom day daal di jeex. Kenn ku ci ne daal da ngay war sag naaga rek di nongi nongi. Nañ Yàlla yërëm. Waaye am ci yoo xam ne nag boo ko xoolee ba ci biir day dàquwanteeg lool am xel mu rafet nag. Daanaka boo xoolee li ñuy jëfandikoo wala ni ñuy doxalee day sori lool am xel. Xawma lu ñuy doxalee nag, waaye wala lu ñuy sukkandiku, mais am xel moom bokku ci. Looloo tax ñu fas yéene waxtaan ci benn thème bu am solo, muy al israaf, yàq. Al israaf dafa nekk lu borom bi bañ, nekk loo xam ne borom bi dañu képp ku koy def sama mbëggeel du yegsi ci yow. Te bëggug borom bi daanaka moom la jaam ñëpp di wër, jullit ak kudul jullit, waaye rawatina koo xam ne ab jullit la. Bëggug borom bi laa ne moom la képp kuy jaam di wër, jullit ak kudul jullit, rawatina koo xam ne ab jullit la. Kon luñ ne borom bi nee na ku koy def bëggut la, sopput la, nawloowu la, defut ak yow dara, loolu dama yaakaar ne warees na cee teg baaraam, leeral ko ba ñëpp maase moytu ko. Looloo tax tey ñu indi thème bi, te fiñ ko indee dafa mel ni barabam la, ndax ci waxtu yi wax naa leen ko, jamonoy Tabaski moom, kenn du toog, kenn ku ci ne da nga def loo xam ni sa boroom sant la ko, da nga def loo xam ni yaa ko teg sa bopp ci ay coona, waaye bis bi tegu la ko, muy bisu Tabaski. Yàlla tabaraka wa taala dafa wax ne: wa kulu washrabu wala tusrifu innahu laa yuhibbu almusrifin. Borom bi dane xéewal yaa ngoog, yaatu na lool, li ma daganal ci yéen ngeen jëfandikoo ko, ay ca bismillah, jëfandikoo leen lu leen ci soob ak num leen ci soobee, li fekk maa ko daganal, waaye na ngeen wattandiku yàq, wattandiku leen yàq, ndax yàq baaxut.
Mbokk yi, li borom bi daganal yaatu na lool, xéewal yi yaatu na lool. May jaam bi it liberté mu xool xéewal yi lu ko ci soob jëfandikoo, waaye it mu wutal ko ab dayo boo xam ne fa la yem. Muy mbir mu nekk ni borom bi mooñaalee doomu aadama, daf ko bindaale mu xam lu jaadu ak lu jaaduwut, lu nekk ci lu normal ak loo xamee ni inormal la. Ba mu ko joxee xéewal yooyu ne ko jëfandikool ba pare nag, da koo joxoñ baaraam ne ko moytul jéggi dayoo ci xéewal yi, moytul yàq. Lan mooy yàq? Daanaka xel bu ne xam na ko. Mbokk yi, yàq du dara lu dul israaf, du dara lu dul tajaawuzul xadd fi nafaqa, jéggi dayoo, ëppal ci finance, maanaam li nga war a dundee lu weesu sa aajo nga jëfandikoo ko, loolu dong mooy yàq. Xam nga ni lii mooy sa aajo 10 dërëm la, nga jël lu ëpp 10 dërëm jëfandikoo ko, loolu mooy israaf, mooy yàq. Borom bi nee na moytu leen loolu, ndax loolu baaxul, moytu leen ko. Lan moo tax ñu war a moytu yàq? Ndax borom bi nee na innahu la yuhibbul musrifin. Man ku yàq defuma ak moom dara, ku yàq defuma ak moom dara. Mbëggeel gi ma yor di ko tasaare ci jaam ñi, te ku ma bëgg nga am jàmm, képp ku ma bëgg jaam ñépp bëgg la. Borom bi nee na kuy yàq ku ne man bëgguma la. Moo taxit ñàkku bëgguk borom boobu, kuy yàq dalay topp ba abadan. Amul benn yàqkat ci muy bu nekk ci benn société boo xam ne ñamu dëkkal sopp nañ ko, bëgg nañ ko, jox ko bopp, amul. Aha, allahumma lu dul ne koo xam ne yàq ga njariñ lay doon ci moom. Day am li gaa yi naan masaibu baad afraxu baad al axar, maanaam ñoo gis ñu nekk ci naqar ñu ne rek am na ñeneen ñoo xam ne loolu seen mbégte la, seen contentement la. Kadalik buñ nee yàq, am na ñoo xamante ni bu yàq dee am, am na ñu ci kontaan, ñooñu xanaa ñoom dong ñoo ci bëgg, te bëgg gën cay bëgg ca làmmiñ wala yam, waaye yeggul ca xol ba, ndax dana leen leer ne bu fekkee xel mu rafet mooy fanaan ci seen bopp, waxuma nag xelum njóobeen, bu fekkee xel mu rafet mooy fanaan ci seen bopp, dana leen leer ni ñoom bu ñu nekkoon palaasu waa jooju duñ def mukk nam def, ndax danañ xam ne la muy def jaaduwut yoon, danañ xam ne la muy def jëmut kër, la muy def amul kenn koo xamee ne garmi nga di ko def. Yenn saa yi nag nit ñi dañuy jaawale tabe ak yàq. Déedéet, bokkut de. Tabe mooy li nga war a def nga def ko fa nga ko war a defee, ak donte doomu aadama ci bëtam dana gis ne ëpp na. Waaye yàq nag mooy jéggi dayo ci barab boo xamante ni waroo faa def. Incha Allah dana gën a leer ci minute yi di ñëw. Kon borom bi nee na kuy yàq defuma ak moom dara, duma ko jàppale, duma ko dimbali, sama ndimbal du yegsi ci moom. Te borom bi ku mu bëggut jàppalewu la ak ndimbalam yegsi wut ci yow, la ca sës mooy ay duma yu rëy. Yàlla nañu sunu borom di musal ba duñu bokk ci ñooñu mukk. Dañuy wax ne Ibnu Abbas radiyallahu anhu dafa wax ne ma min musrifin illa wa waraahu xaqun mudayya. Nee na amul benn yàqkat booy gis lu dul ne yàq ga muy yàq tax na am na kenn ku ko jege ak kum manti doon koo xamee ne ay àqam ña ngi koy wéq di salfaaña. Maanaam foo fekk ab yàqkat ma ngay toroxal kenn ci wetam, moo xam yëg na ko wala yëgu ko. Waaw, parce que li nga xam ni moom mooy yàq mooy jël nga lu kawe sa aajo, yow 10 nga soxla, dal di jël 20 mbaa 30. Li tax nga toroxal kenn koo xamee ni mi ngi sa wet mooy 20 ya nga ca dolli te nekkul sa aajo, 20 yooyu ci keneen la waroon a dem ku bokkut ak yow, te kooku jotu ko. Li fekk jotu ko kon jël nga àqam joo xam ni moom bu ko jëloon dana ko fegal la mu nekkee ci coono, la mu nekkee ci naqar, la mu nekkee ci dang-dang.
Kon nañuy bàyyi xel bu baax a baax ni ñuy jëfandikoo alal yi, ni ñuy jëfandikoo moomeel yi. Ab jullit, moomeel bu nekk ci loxoom, dafa war a gëm ni du moomeelu boppam, waaye ndénkaane lu ko borom bi dénk la pour mu séddale. Damaa dégg ñuy wax ne, damay fàtte ki ko wax, dañuy wax ne boo nekkee ci askan, sunu borom jox la 100, te askan wa nga nekk kenn ku ci ne dërëm te ko wala 10 dërëm, yëgal ni sunu borom daf laa jox ngir nga séddale, waaye joxu la ngir nga denc sa poos. Lu jara xàmmee la nag. Koo xam ni borom bi daf koo jox ngir mu séddale ak ku borom bi jox ngir mu denc. Ki nga xam ne 10 dërëm dong mooy aajoom, sunu borom jox ko 10 dërëm dong mbaa mu jox ko 5 dong, kooku bu dencee kenn du ne ko lu tax nga denc. Waaye ki nga xamee ni 20 mbaa 30 moom mooy aajoom, sunu borom jox ko 1000, kooku bu dencee gàddu yat dóor ca bopp ba dana jaadu. Buñ ko ko defut fii it, boo ëllëgee yawmal qiyaam sunu borom dana gàddu yat. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Sunu borom nee na bëggut ñi yàq, defut ak ñoom dara. Mbokk yi, julli gaa ngi nii di jublu si. May lancer message képp koo xam ne ab jullit nga, taxawal ab seetlu wala defal ab taxaw seetlu, xool ana lan moo tax sa boroom digal la mbir mii muy tabaski ak lan nga ci war a jëlee. Boo ko xamee rek da nga mucc ci lii may wax, muy yàq ak puukare ak la ca aju. Sa boroom tabaraka wa taala dane: lan yanaala Allaha luxuumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Borom bi dane gàtt bi nga may rendil, duufaay bi ak seeraay bi wala tur wi, moo xam laadum laag ya ca aju, nee na kooku man ñoruma. Li ma ñor mooy yow mi koy rendi, bi nga koy rendi lan moo ne ci sa xol, loolu moo ma ñor. Bi nga koy rendi ku fëggoon sa dënn lan la ciy fekk? Lan la? Borom bi nee na booy rendi dama bëgg ku fëggoon sa dënn fekk ma ci man ma toog, fekk ma ci ma ne ca. Ndax ci loolu ci la mbir mi di yegsee. Mooy lan? Mooy am ci ak ragal Yàlla. Kon dafa mel ni gàtt bi boo koy rendi, boo rendee ba tër ba pare, tabaski gi bu matee, yow mbooleem luy jukko ju baax da nga ko war a takkaayoo, waaye mbooleem luy jukko ju ñaaw da nga ko war a ba. Lii moom mooy njariñal tabaski. Moo ndax lii ab jullit dana ko xam ba pare ba ko fi di puukarewu ci wàllu tabaski, ba ko fi di wan ne maa ëpple xarum tabaski mi ma jënd sama koñ, mbooleem ku fa jënd xar maa la gën a rëyle, maa la gën a seerle, ab laadum laa tabaskee, diw coggal ca coggal ya la jënd, diw nangam. Est-ce que koo xam ni boppam lii fanaan na ci ndax dana puukarewu comme nii? Yaakaaruma ko. Kon li la borom bi di sant, balaa nga ko def da ngay saytu, def taxaw seetlu ana lan moo tax lii borom bi sant ma ko. Sant la ko ngir ñu tuddal la maanaam limu xar yi nga jënd wala li nga ko jëndee, déedéet. Kon taxawal seetlu bu baax a baax, te ni nga koy defee xoolal anam wa gën a rafet pour sa borom tabaraka wa taala nangul la. Mbokk yi, dama doon liir ba daj ci benn wax boo xam ne nee nañ Seydina Umar radiyallahu anhu ak Seydina Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu, dañuy wax ne ñoom ñaar daanañ toog ay tabaski duñu tabaski, nga xam ne duñu rend xar, bisu tabaski bi day ñëw duñu rendi. Lan moo tax ñu daan ko def? Dañoo bañ seeni nit jàppoon ni tabaski ab warteef la. Bi ma ko wax, bi ma ko kiiwee mu jaaxal ma lool, waaye gannaaw bi laa xalaat xool ñun sénégalais yi ni ñu fi ñu teg tabaski, ci laa xam ñoom ana lan moo taxoon ñu doon def loolu. Mbokk yi, tabaski sunna mu akkad la, maanaam sunna sunu feddali, nga xamee ni bàyyi ko sib képp lañ ko def, donte nag sib lu rëy la, waaye ñun xoolal fiñ ko teg, dalay jaral lépp, dalay jaral digeloo mënut. Am na ñoo xam ne sax da leen di jaral jël alalu jàmbur. Yéen a ngi dégg ab société boo xamante ni tey dañoo dajale seeni alal jox ko kenn pour mu jëndal leen xar, kooku ne mër ak mbir ya.
Gisuñu ko, dégguñu ko. Xoolal loolu lépp ngir tabaski. Lan moo ko fi jar? Kon nañu delloo siwaat xel yi bu baax a baax. Nañu xool lan la borom bi tabaraka wa taala bëgg ñu di ko def te bañ koo defee ci suñu bànneexu bakkan. Mu des meneen mbir moo xam ne bëggoon naa ñu waxtaan ci, mooy tabaski bi ñu ne tabaski bu spécial la. Tabaski la boo xam ne dafa fekk ci jamono ñu naan ci suñu doomi réew ci Sénégal am na ci ñoo xam ne fii ak weer wala fii ak fan suñ leen dimbaliwul ab xiif dana leen rey. Waaw, loolu maa ko dégg ci xibaar yi, bàyyil xel li ma wax. Nee nañ am nañ ci frontière yi Sénégal yi, ca fa gën a sori ca Sénégal, ñoo xam ne fii ak weer suñ leen dimbaliwut danañ faatu, te la leen di rey ab xiif lay doon. Ci tabaski bii la tombeel. Mbokk yi, tabaski bi daf ñoo fekk ci crise, crise boo xam ne ñi jiite sunum réew ñoo taxaw wax ñu ne ñi ngi ci crise. Tabaski bi la tombeel. Te tabaski, ma wax ko sànq, borom bi nga koy defal, segam borom bi nga koy defal, ngërëm nga ci bëgg ak tuyaaba ju yaatu. Moo ndax tabaski bu tombee lii dana jaadu nit yëkkati 1 million franc CFA di ci jënd mennum xar, menn xar, 1 million franc CFA ci tabaski boo xam ne nee nga ñenn ci say doomi réew buñ leen gaawut wallu xiif dana leen rey. Tabaski boo xam ne say njiitu réew taxaw nañ ni ñi ngi ci crise, ndax kenn dana xel dana nangu mu jël 1 million franc CFA dal di koy jël yamale ko ci mennum xar? Yaakaaruma ne xel mu rafet dana nangu loolu. Xoolal it maanaam 1 million boobu ñaata xar nga ci mënoon a am. Xar lu mu seer seer seer, xar mu baax dëgg boo ci defee 200 000 xanaa war naa dem, wala 150 000 wala 100 000, nga mënoon cee am lu ëpp juróomi xar, wutal sa bopp benn, ña ca des nga jox ko say bokk. Bokk yi ci lañ bokk. Ma ni bokk buñ koy wax, kii sama mbokk la, mooy dangaa war a bokk ak moom li nga am. Borom bi dani wa aati xaqahu dal qurba, nee na ki nga bokkal alal ji nga yor ci la bokk, dee ko ci jox. Bu bokk yi jeexee ñi ñàkk wal miskin, bu ñu jeexee ñi dëkkut ci dëkk bi te jafe-jafe téye leen fi, joxe leen ci. Borom bi wattandiku ne in wala tubadir tabzira, mooy tandiku leen yàq, ndax ku yàq ku ne yaa ngi dimbali seytaane ci yàq. Kon mbokk yi, nañuy delloo si waat xel yi, rawatina ci jamono ji. Ñi nga xam ne ñooy soxna yi, nañu xam ni tabaski ay fan la, ayyaama maadudaat, du àddina lépp. Buñ ci teg seen borom kër yi loo xam ni mënuñu ko. Bu fekkee mennum kër, menn kër, yow borom kër bi nga am ay bokk yoo xam ne war nga leen a mën a dimbali ci benn kër, nga jëndal sa waajur wu góor tabaski, jëndal sa yaay tabaski, jëndal sa maam tabaski, ma yenn saa yi maam bu góor ak maam bu jigéen, jëndal sa soxna tabaski, jëndal sa bopp tabaski, juróom benn xar mbaa juróomi xar ci benn kër nga rendi ko. Te boo moytuwul koñ ba nga dëkk am na ci koo xamee ni bu tabaskee yàpp lañ ko may mu tabaski. Lii ndax Yàlla la? Lii ndax diine la? Laa kalla, mukk. Lii mënta nekk diine, mënta nekk sax ngor nag, ngor mënu koo nekk. Réew mu toll ci crise ci jamono ji, lii mënu faa nekk ngor, mënu faa nekk jàppalante ak dimbalante. Kon nañuy xoolaat jëf yi bu baax a baax. Loolu ak yàq gu mat la, gu mat sëkk. Wala benn kër nga nekk faak sa ñetti soxna, soxna yi kenn ku ci ne xëccoo ne dana am bennum tabaski. Tabaski jullit bu ne lañu sant ne moom bu ko manee na ko def ngir jaamoo ko Yàlla, waaye nekkul ne dañ koy def ngir ay tur. Kii ab aawa la moo war a amum xar, wala kii ab ñaareel la moom lañ war a rendil xar, wala kii busa mu ndaw la moom lañ war a rendum xar. Déedéet, demeewul noonu. Tabaski yi dañ koy rendi ngir jaamu Yàlla, waaye rendi wuñ ko pour ay tëb ay tur. Dafa am benn saxaabi buñ laaj ne ko yéen seen jamono, jamono yonent bi, nan ngeen daan tabaske? Mu ne benn kër bu ci ne boroom kër ga mooy jëndum xar tabaskee ko, yéene ci boppam ak waa kër gépp. Waa lii xanaa doy na.
Waaye bu fekkee yow boo amee ñetti soxna nga ni ñettim xar ngay rey. Ah, soxna yi nag nañu dawal tuutim xel. Kon nañu bàyyiwaat xel jëf yi bu baax a baax, nañu bàyyiwaat xel doxalin yi. Julli gii di ñëw nañ ci doxalee am xel. Bu ci dugg, bu ci def mukk loo xamante ni mënoo ko, bu ci diggee mukk loo xamee ni mënoo ko. Jërta leb, ma baamu ko, jërta leb, jërta leb. Man dama naan dafa amoon sama benn xarit boo xamee ni daf ma ne man bu ma nekkoon imaam mbaa ma nekk njiit, tabaski dana jot ma jëndum béy rende ko. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma pour wan sénégalais yi ne leen boo amul xar dangaa war a rendi am béy. Ma ne ko billaay sa xalaat rafet na. Fi mu toll nii maanaam nit ñi rus nañoo rendi am béy. Am na ñoo xam si sax buñ ko rendee dañ koy nëbb. Te pourtant boo demee ba mënoo ko sax yow da ngaa war a toog jënd ganaar mbaa nga togg sa ceebu jën noppalu. Waaye yow da nga koo bëgg a forcer ne faaw nga dem wuti am xar. Boo ko amul di bëgg a toj dëkk bi. Fan yële maa ngi dégg ci xibaar yi ñu ne dafa am ñoo xamante ni tey dañuy luye am xar 10 000 bëccëg 10 000 daat koy yeew seen buntu kër ngir ñoo xam ne xar mu rëy lañuy rendi. Allahul mustaan. Mbokk yi, nañ delloo si waat xel yi bu baax a baax. Nañu bàyyi xel ne borom bi nee na xéewal yi yaatu na, xéewlu leen ci, waaye moytu leen yàq. Li tax mu tere ñu yàq nag moo ñu ko wax mooy lan? Nee na innahu la yuhibbul musrifin. Man képp ku yàq sopp ma la, la ngay def sopp ma ko, te dig naa la ay duma boo delluwut gannaaw. Te borom bi nee na képp ku yàq yaak seytaane yéen a bokk lépp. Nañu moytu yàq. Waxtu wi jeex na, waaye waxtaan wi jeexul. Ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala defar suñu mbir te defar seeni mbir te def suñu poos dara. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.